Combat Modou Lo ak Sa Thiès.
Sa Thiès laay dimbali. Boo jàppee ne yaa ëpp Modou Lo doole, yaay nax sa bopp.
Dégguma.
Sa Thiès, yow laay wax daa, yow laay wax, yow laa bëgg laa wax, yow laa bëgg nga dégg daal yi. Mais boo jàppee ne yaa ëpp Modou Lo doole, yaay nax sa bopp. Ni ngay bëree daanu Modou Lo, ëppal tëli tëli, rëjëx rëjëx yi, boo ko dooree day sëgg riñaan la, fàqal la nga daan, wala ma tegal la seen nga daanu. Modou Lo li koy daan, xoolal ay dóoram, xool ko. Modou du fito koy daan, du doole koy daan. Modou Lo xam lu koy daan, nga lisit nekk ak moom, parce que mbër mu lisit la, mbër boo xam ne chaque jour mi ngi ci làmb ji. Boo jàpp ne yaa ëpp doole, nga sadd wala nga neewi wala sa tànk dijj wala sa tànk weex, ñu lay woon ngay ji ci diini yeeg, ñu lay woon ngay kii rek. Modou Lo mii doole daanu ko, ay dóor daan. Xam Modou Lo lu koy daan, nga jàppanteeg moom, bëreeg moom moo koy daan. Mais boo jàppee ni jour bu la loxoom dalee ak ma suul sama ndey, juróom ngay korité, ngay tabax ci jour boobu ngay wari ba àdduna tukki, dootoo woor cànn ci koor nga jógee. Jour bu la loxo Modou Lo dalee, barke sey, da ngay tabax ci jour boobu. Ndax dama lay wax ñaari baat, dóor la la bëgg. Modou dóor lay entraîné. Yow jàpp mooy entraîné ak doole, Modou dóor lay entraîné. Gisoo Modou dafa entraîné ba caas, Modou dafa entraîné ba caas, Modou sidit dafa dem ba verte, pour nga xam ne Modou yàq le combat bi. Ñi naan dafa feebar, feebar dara daal ko. Modou gën a wér Sa Thiès aller ak retour. Lamb ji da cee nëbbatu, suba la war a ñëw incha Allah. Sa Thiès doo Balla Gaye, te Balla Gaye du yow. Bu la Balla Gaye joxee technique ba nga dem ne ko dewuma Balla, wutuma fa dara, bàyyi ma dem ak sama xel. Waaye bu la waxee Modou li koy daan, déedéet, li ci Balla Gaye du ci yow. Bokku leen, bokku leen ay nopp, bokku leen ay xel, bokku leen ay bët. Yàlla moo leen boole ngeen bokk deret, deret rek ngeen bokk, bokku leen ay doole, bokku leen ay lekk, bokku leen dara ci àddina. Modou Lo du ay door a koy daan. Modou Lo jàppanteeg moom door, jour boo jàppanteeg moom bu la koree ak ma suul sama ndey ak sama baay, boo amul sens pour ngay reere sa ba yëpp lay dindi. Te Modou Lo ci molox lay dóor, fii lay dóor, te fii kun fi dóor nit ngay doomu aadama munoo fexe ba doo wàcc. Ci molox lay dóor, loolu lay entraîné molox. Gisoo nii lay def, molox lay entraîné, fii lay entraîné, fii la, fii mbo fii kun fi dóor munoo fexe fexe ba doo së, da ngay jabet. Munoo fexe bu la dóoree fii doo jabet. Barke alxuraanu karim. Sa Thiès, dama lay wax ñaari baat, ku la wax ni da ngaa mën, yaa mën Modou Lo, ne ko fet see mënu ma ko, mënoo ko de. Dama lay wax ñaari baat, lamb laa lay wax, mënoo ko, lamb laa lay te àdduna bépp a ngi son Modou Lo pour mu daanu, pour lamb ji ubbeeku. Àdduna bépp a ngi son Modou Lo. Modou Lo ñi ngay bëreel nag waa Zador la. Baye Ndiaye dina def lu ne pour nga daanu, Aziz dinañ def lu ne pour nga daanu. Dama lay wax, lamb laa lay wax.
Am na li ngay def du accusation tamit.
Baye Ndiaye dina def lu ne ci àddina pour nga daanu. Lamb ji na nga vigilant bu baax a baax, na nga vigilant bu wér a wér. Dernier face à face bu ko def, na nga vigilant. Sooy ñëw pour jaar ci porte bi kii jaar, dama lay wax ñaari baat, fii li sax dañ ciy def Zador ak saako yeeg lépp dina la ci miine. Dama lay wax ñaari baat, seeda Yàlla, billaahi wallaahi, booy jaay am gàllaaj, stade bi yëpp la ñuy miine. Baye Ndiaye mi ngi ñaan ci Yàlla, yaa na nga daanu pour lamb ji ubbeeku. Ñin dama lay wax ñaari baat, Baye Ndiaye gi ñaan Yàlla, yal na Franc daanu. Yoo xam naa Franc sax lay, Franc yóbbu na sama fit bi, Franc mi, Franc yóbbu na sama fit bi. Franc, Franc yaa ma la jël, Franc génneel ci man, bàyyi ma Franc, bàyyi ma rek dandu ma. Dama lay wax ñaari baat. Kaay nag bu sa kaay nag ma xamal la ñaar. Xam nga àdduna bi dina bëgg Franc bëree roi des arènes. Lamb laa wax de. Modou kenn lamb ji kenn faral ko de. Isa xam nga ni Franc roi des arènes, roi des arènes la bëgg a bëre. Waxuma Modou Lo daan de, dama ne Franc roi des arènes la bëgg a bëre.
Loolu nan la mën a nekkee?
Dama ne waaye déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax, dafa war a ñam roi des arènes. Franc roi des arènes la bëgg a bëre, barke alxuraanu karim.
Mais Franc, pour mu bëree roi des arènes, il faut Modou Lo daanu.
Ñii ñaanal Franc du ñaanal Modou Lo de. Lu leen laa lay wax, ñaanal Franc du ñaanal Modou Lo de. Déedéet, parce que dañoo bëgg Franc bëre roi des arènes. Franc nag mën na koo bëgg, mën na koo faral, mën na koo yéene mu daan. Waaye nag kaay ma xam ne ñi nekk ci ginnaaw Franc, ñi bëgg Franc, ñi ñaanal Franc du ñaanal Modou Lo. Lu leer laa lay wax, lamb laa lay wax, lamb laa lay wax. Wax ji nag du neex, wax ji du neex de. Franc ba sañoon Modou daan ñëpp, Franc ba sañoon Modou Franc noog roi des arènes bi. Waaye amaana ñi nekk ci ginnaaw Franc, ñi bëgg Franc dégg daali, ñi bëgg Franc bëgg roi des arènes, parce que ku nekk bëgg nga sa kër am daali, bëgg roi des arènes. Ñi ñaanal Franc du ñu ñaanal Modou. Te Modou Lo lamb ji da nga ciy wéet lool.
Dañ ci wéet ba bàyyi àddina. Dañ ci wéet, amul kenn ku la faral lu dul sa doom ak sa jabar ak sa yaay, amul ak say boy yi ngay àndal, amul keneen ku la faral. Paa yi nekk ci lamb yëpp dina bëgg nga daanu pour lamb ji beeku, parce que xale bu ndaw du yor roi des arènes 7 mois, 7 ans di xool ki nga war a bëree. Bu des fois nga ne da ngaa sonn, bu des fois nga ne da ngaa dem Màkka, bu des fois nga ne da ngaa ubbi daara alxuraan, bu des fois nga ne da ngaa bëgg a def ay conférence de presse. Yow daal yaa ngi noonu rek te doo daanu. Lamb ji ne kenn faral la. Bu jaar ci porte bi kii di jaar saa kees. Waa ñoom Baye Ndiaye bu la jox lenn loo xam ne ay ci puusal saako yeeg puusal kii, dama lay wax ñaari baat da lay bu la kenn jox na wax lay kenn xamu ko rek.
Muy Diggante Modou Lo.
Wax billahi wallahi wa taalaahi, nit ku koy wax te fay ñu la di nga wax ba juum. La ilaha illallah sayyidina, te waxu koor a gën a métti ci àdduna, waxu koor a gën a métti ci lu Yàlla bind. Te man koor li ma gën a jaaxal, lu xëdd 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 xëdd, Yàlla 3 heures day mer naan ah kii ma la yeb daal, lépp lay dindi. Te ko fu mu koy teg ci pôle mbalit la koy bàyyi, nga koy romb normal. Ndax kenn du laaw. Yaa jabaaru, yaa karimu, yaa muntiiru, yaa yàllaawu. Barke Seydina Muhammad, kenn du laaw. Moo tax man su ma gisee nit, moo tax bi laa Yàlla congaan kaa ma dugg ci Yàlla tuuti pour ngeen xam ni man Yàlla ci xam ci ñan la gën a aay. Nit koy def lu bon, Yàlla da lay may lépp. Congaan Yàlla koy Yàlla booy def lu bon day ànd ak yow, da lay may lépp. Yàlla baax ci kuy def lu bon, da lay may lépp ci àddina. Barke Seydina Muhammad, billahi wallahi wa taalaahi. Yàlla booy def lu bon day ànd ak yow ci lu bon, may la lépp ci àddina. Xoolal ñun li nu Yàlla may, te ñun lu bon la ñuy def. Congaan nit a ngi liggéey laa la wax. Am na nit koo xam ne munu mus sa dajale 1 million yu dajaloo ci àddinaam ba àddina tukki ba mu seen maamaati maam, kenn mus sa dajale 1 million yu global. Yàlla mën a teral nit kuy def lu bon. Bilaa Yàlla ay ci nit kuy def lu bon. Xoolal congaan, ñun lu bon la ñuy def. Xool li ñu Yàlla may. Am nañ oto, sunu kër ay télé 2 millions ñoo fay nekk, am kilim, am lépp, te ñun lu bon la ñuy def. Yàlla day ànd ak ñun ci lu bon la ñuy def. Am na nit ñoo xam ne mënuñoo dund, amul, mënuñoo am vélo ak senkal. Xoola jàkka nekk ci mbedd yi, ñaar dërëm la ñuy dàqe wala 1000 francs. Ñun léegi suñu niveau dépassé dàq ñaar dërëm, ay 60 millions la ñuy xalaat, wala ay 3 millions, wala ay 4 millions. Suñu niveau fa la toll, te ñun xam nañu tolluñu foofu. Xam naa ne waruñoo am loolu, mérito ñu loolu. Moo tax Yàlla moo aay nit ki, Yàlla moo baax ci nit kuy def lu bon. Yàlla da lay poussé ci lu bon li ngay nekk ci àddina. Des fois nit romb la ci mbedd, 100 francs nekkul ci poosam, 1000 francs nekkul ci poosam. Ñun da ngay romb suñu poos am ay 1 million, 2 millions. Amaana lu bon la ñuy def, te Yàlla dañuy ànd ñun ci lu bon la ñuy def. Yàlla dañu may lépp ci àddina, Yàlla mi ngi may lu te ñun lu bon la ñuy def, te Yàlla mi ngi ñu ciy dimbali, mi ngi ñu ciy appuyer, mi ngi ñu ciy pousser, mi ngi ñu ci def lépp. Xoolal ñun ñii tey, ñun ñuy woowee influenceur, xoolal suñu kër yi. Boo duggee suñu kër yi, télé yu 2 millions la ñuy yor, te ñun waruñoo yor télé yu 2 millions. Man ci yoon mécanicien laa war a liggéey. Bu dee dëgg dëgg neex Yàlla, man mécanicien laa war a liggéey. Xoolal ñi ma fa loolu, ñoom ñëpp mécanicien la ñuy liggéey, waaye nit ñi ñoo bay bayal ba man war naa dépassé mécanicien. Non, non, man sama niveau mécanicien la, parce que fa daa war a toll. Man daa war a añee suñu kër, sama yaay di ma jox may añee sama añu papa, di añee sama añu yaay. Waaye seytaane jay nañ ñu, nit ñi jay nañ ñu, ba ñu war nañoo dépassé niveau bi, war nañoo def fii. Moo tax ñu ngi ci lu bon la ñuy dugg. Man ci yoon mécanicien laa war a liggéey. Man ci yoon waruma dawal oto, âge bi ma toll ak ni ma mel, waruma dawal oto. Barki salaatul ala nabi.
Surtout oto bi am.
Man non, non, du loolu sax, bul lim ay loolu, du loolu. Li may wax dafa am fulla, du loolu. Parce que man waruma dawal oto. Buñ ko tegee ci logique normale, maa war a liggéey menuisier wala soudeur wala maçon. Waaye amaana lu bon lanu Yàlla xiir ba Yàlla dimbali ci lu bon, Yàlla ànd ci ñun di ñu appuyé ci bon lu ñu ne, ba Yàlla di ñu teral ci lu bon lu ñu ne. Des fois ni romb la, barki Seydina Muhammad, di liggéey 6 mois mënul dajale 100 000 ci àdduna. Ñun 100 000 la ñu gën a yomb ci àdduna, ñun 100 000 moo na gën a yomb ci àdduna. Moo tax lu bon lépp ci ñun lay këpp après suba. Des fois nit yor oto, bu ñu kenn ñëwee ci lu ñu yor, bu ñu kenn ñëwee ci kër yu ni su kër, ñun xoolal, ñun ay influenceurs la ñu tuddee, ay 300 000 la ñuy fay kër, jël télé yu 2 millions, clim sa saal, sa néeg clim. Te ñun xam na ni tey ni ñu koy amee baaxul, xam nañu ni ñu koy wutee baaxul, xam nañu ni ñu koy lijjantee baaxul, te Yàlla da ci ànd ak ñun. Moo tax ma ne Yàlla moo aay ci nit koy def lu bon. Mais xoolal suñu mujjël ëllëg ak fu ñuy mujjee ak ni ñuy mel ëllëg ak ni ñuy wutee ëllëg ak fu ñu jëm ëllëg suba. Xoolal ñun ñëpp ci àdduna ay tolof tolof la ñuy mujjee. Dañuy ketal bu ñuy feebaree.
Dañuy feebar léegi, dañuy ketal, ñooy dugg ci lu bon, ñooy nekk ci lu bon, ñooy xiir ñun la Yàlla xiir ci lu bon, ñun la Yàlla def lu, parce que Yàlla dalay may lépp, seetaan la noo koy amee. Ci ñun xam nañ ni ñu koy amee baaxul, xam nañ ni ñu koy amee du logique, xam nañ ni ñu koy amee du yoon, xam nañ ni ñu koy amee yàq nit am oto, taf nit am lépp ci àdduna, te ñu ne ay influenceur lañ. Te moo tax ma ne Yàlla moo mën a teral ñi koy def lu bon.
Li nga wax am na solo, Pawlish, allez-y.
Des fois nga romb nit muy wut bénéfice 1000 francs. Man ba ma gëj a yor 1000 francs sama poche yàgg na, parce que xam naa ni ma koy amee dafa yomb, lu bon laa koy amee, lu ci lu bon laay nekk, Yàlla may ma lii. Waaye xam naa ni suñu mujj gi nii am ëllëg. Congaan des fois damay tiit sama bopp, des fois damay tiit parce que xam naa ni lépp macha Allah lépp ñu yomb, ci lu bon lañ koy amee. Des fois damay tiit, des fois ma romb nit, nit ñee ma sooto bi rafet na, xam naa ëllëg suba xam naa ne ni ma ko amee ak ni ma ko wutee, wax ci nit lu ñaaw, taf ci nit, jay nit mu may ma lii, wax ci nit lu bon mu may ma lii, wax ci nit may. Te des fois man yow mi naan ma sooto rafet na, yow laa gën a ñëwee parce que yow yaa ngi liggéey liggéey am barkeel. Ñun su liggéey daa am barkeel, amuñu benn liggéey, amul suñu liggéey, amul benn bu ci am barkeel, amul benn bu ci amul leen lu ci am barkeel, amul barkeelul, barkeelul, ba barkeelul. Des fois nga ñu dawal oto nga foog ni ñun ñi ngi ci yow bu ñu ñëwee, parce que xam ne ñu ko amee baaxul. Moo tax xale yi war a dugg ci influenceur, yéen lay dimbali ak xale yi ndaw yi war a dugg ngir Yàlla, bu leen ñu ñëwee, bu leen ci dugg, baaxul. Tolof tolof lay mujjee, feebar, dugg ci ay tolof tolof, wala nga nekk ci ay fitna yoo xam ne tey sa yaay du la fekk, sa papa du la fekk, yow rek yaa koy wéetoo ak naqar ak fitna ngir jëmi Rasulilaay. Ñee ñi war a nekk influenceur, bàyyi leen ngeen xool beneen liggéey, ngeen nekk ci leneen. Bu leen ñu topp ñun nii, ñun boo leen ñu toppee di ngeen sànku, parce que xam naa ni ñu li ñuy def baaxul. Ngir jëmi Rasulilaay, yéen laay ñaan.
Xale yi bëgg siiw.
Xale yi bëgg siiw, siiw amul sens, tolof tolof la, ay fitna, nekk ci ay détails, taf la, wax ci yow lu ñaaw, jëfit lu ñaaw, amaana tey loo liggéey la lay fay. Yéen laay ñaan rek ngir jëmi Rasulilaay, yéen ñi nekk ci internet wala yéen ñi nekk bëgg a siiw, ñun bu leen ñu ñëwee, bu leen ñu ñëwee, ñun li ñu nekkee baaxul, bu leen ñu ñëwee, ñun bu leen ñu ñëwee ci li ñu nekkee nii, du àddina du kër. Bu leen ñu ñëwee baaxul, ci li ñu nekkee nii baaxul, ñun bu leen ñu ñëwee. Man dama leen di ñaan ngir jëmi, dama leen di dolli, xam naa ni samay wax waxi dof ngeen koy jàppee, mais ñun li ñu nekkee nii, ñu ngi dawal oto, ñu ngi def lépp, waaye ñun xam nañ ni ñu ko amee, jëfin gu ñaaw lañ ko amee ak wax ju ñaaw, def lu ñaaw lañ ko amee. Ngir jëmi Rasulaay, ñun bu leen ñu ñëwee.
C'est important li nga wax, dafa am solo.
Bu leen ñu ñëwee de, bilaay walaay, bu leen ñu ñëwee. Des fois ma dawal oto, nit ñee ma, damay reetaan. Nit ci nit laa wax lu bon nga may ma oto bi, wala ma topp nit wax ci ñëw lu ñaaw nga may ma oto bi. Bu leen ñu ñëwee, boo leen ñu ñëwee rek sànku, barki Alquranu karim, boo leen ñu ñëwee rek sànku. Bu leen ñu ñëwee, ñun ñii li ñuy def nii du kër, li ñuy def nii di àddina, ñun li ñuy def àddina la yam.
D'accord. Vie de célébrité bi moo tax ma bëgg la ko laaj, maanaam siiw peut-être am na ay inconvénients, ay natt yoo xam ne mu ngi ci biir. Naka nga ko dundee, rawatina jamono yu mujj yi nga xam ne coowal góor jigéen yi?
Du Du neex, parce que boo siiwee rek da ngay tiit.
aussi nit ñu bëree bëri ñoo xam ne ñu siiw.
Àddina boo siiwee da ngay tiit, muy ngay def lu baax, ngay def lu bon, munoo fexe boo doo tiit parce que yaa siiw. Tiituma ndax sama melokaan, parce que Yàlla bu defee ci yow baax, ji jëmbat ci yow baax, yow boo bëggee bon soo yow doo bon, parce que Yàlla moo def ci yow baax, Yàlla moo def ci yow baax, Yàlla moo def ci yow ngëneel, Yàlla moo def ci yow suturaal. Yàlla mooy def sa côté bi mu def ci garab boo xam ne heure bu xëyee da koy roosé pour nga baax. Ba Yàlla ku mu baaxal doo nga baax, ku mu bonal nga bon ci àddina. Yàlla dafa def ci nit ñoo xam ne baax la def ci ñoom, munoo doo mën a bon ci àddina, baax la def ci moom. Waaye ku ne da nga am yaay, am famille, am jabar, am doom, bu la tafee sa yaay du nelaw, sa papa du nelaw, parce que àddina moo doon ñun ñoo opté wu siiw, te ñun li ñu nekkee nii baaxul. Des fois yaay génn àddina, ñu naan dafa feebar, naqara ko rey, parce que sa doom yow yaa reylu sa yaay, parce que mënuñu laa taf sa yaay am cardiaque wala am malaise, day dee, day dee. Parce que nag doom dafa sax ci xol, doom reen na. Boo nekkee ci ay tolof tolof, sa yaay rek taxaw, sa yaay moo lay coiffé, sa yaay moo lay, boo feebaree ba nar a génn àddina, sa yaay rek moo am, sa yaay rek moo am fitu taxaw ci àddina. Yàlla taxaw, mu taxaw, mu ne Yàlla na sama doom dund ma dee. Yàlla yaay rek moom loolu ci àddina, yaay rek moo am fitu taxaw ci àddina. Yàlla taxaw ngay sukuraat, mu ne Yàlla bàyyi sama doom dund ma dee. Yaay rek moom loolu. Moo tax bu mbir yi amee yaay rek ngay xalaat, sa yaay ngay xalaat, doo xalaat keneen ci àddina, sa yaay rek ngay xalaat, parce que xam naa du nelaw.
Fitam du nelaw, ay nawleem, ay ñi mu nekkal du ñu nelaw. Ñi ko yéenee lu bon amaana dañuy sinjiree na yal na ci doom bokk, yal na ci doom bokk. Waaye amaana tey bu Yàlla defee ci yow baax, jëmbat ci yow baax, ba ne tukki mënoo bon ci àddina. Yàlla dafa def ci nit ñoo xam ne baax. Neewul ni damaa baax, du ma ni damaa baax de, du ma ne mukk damaa baax, waaye Yàlla bu defee ci yow baax mënoo bon ci àddina. Gis nañ fi lu ne, gis nañ fi coow lu ne, gis nañ fi lu ne ci àddina, waaye Yàlla mooy jëmbat ci yow baax, doo mën a bon. Des fois nit di bëgg a bon sax doo bon, Yàlla moo def ci yow baax de, doo bon ci àddina. Muy man di keneen ak keneen, du ma ni nag damaa baax, Yàlla mooy xool baax, Yàlla mooy jël nit def ko ci nga baax. Des fois nit di jéem a baax baaxul te doo baax, parce que Yàlla moo def ci yow bon, da ngay bon fa ba àddina tukki. Moo tax ñun ñii yal na nu Yàlla suturaal. May conseil rek ñi war a duggaat ci influenceur baaxul, bu leen ci dugg, bu leen ci offensé, bu leen ci dem. Yàlla mi ngi may lépp de, dama lay wax, am na lépp waaye amul mujj gu rafet. Am na oto, am na kër, am na lépp, am na lépp, waaye mujjeel bi rafetul, baaxul. Sunu mujjeel xoolal, ñun ñëpp bala ñoo dee dañuy ketal, parce que lu bon la ñuy def, lu bon la ñuy wax, ci lu bon la ñuy dugg, ci lu bon. Télé ñu gën a yomb ci àdduna. Xoolal ñun ay xale yu ndaw, télé yu jar ay 2 millions moo nekk sunu salle, sunu am ay télé yëpp, te ñu war a fay 300 000 chaque weer. Fa lañ koy jëlee? Lu bon ngay def rek pour Yàlla may la ko, lu bon ngay def rek pour nga am ko, lu bon ngay def pour nga am ko. Moo tax ma ni ñun bu ñu kenn ñee ci lu ñu am, Yàlla ay ci kii nit koy def lu bon, Yàlla te lay teral, waaye après sa mujjee ngay xool.
Pawlish, mbiru góor jigéen ñi, naka nga ko jàngatee?
Jàngat li ko Sénégal yi jàngate laa ko jàngat, jaaxle, waaru, tiit ne àddina yàqu na, àddina nit bu bonee rek bon na. Lu ko nit ñi jàngatee laa ko jàngatee.
Bettu la ñu tudd si ay nit ñu siiw, ki nga ci mujjee tudd bokk na ci Ouzin Keita. Ouzin nga xam ne peut-être Sénégal yëpp nemmeeku nañu seen duo yéen ñaar ngeen doon.
C'est waaw, mais c'est normal. Mais nag ni nga ko yëgee laa ko yëgee, ni nga ko yëgee laa ko yëgee. Musuma ci, mënuma cee yokk, mënuma cee wax. Ni nga ko yëgee rek laa ko yëgee. Loolu daal laa ci mën a wax daal, ni nga ko yëgee laa ci yëgee.
Tiitoo woon jamono bi ñuy tudd Ouzin?
Waaw, mais nit nag soo bonee da ngay tiit, soo baaxee doo tiit, mënoo tiit parce que bonuma. Ku tiit mooy ku def lu bon, xalaat suba ëllëg. Bonuma. Ni nga ko yëgee laa ko yëgee, bon mënu cee am, tiit mënu cee am, waaw.
Allez-y, Mansour.
Ni ko gars yi jàngatee rek, dañoo indi vaar bu bees yi nga xam ne dañ koy wax Ouzin Keita.
Yàgg nga ko avertir waay.
Waaw, di waa nit da nga koy avertir pour suba. Boo nekkee ci ab réew, nekk xale di melokaan melokaan moom, dañ lay avertir pour suba, suba dafa am.
Lu mel nii da nga ko bàyyi woon xel, da nga ko doon gis wala?
Non, du ma sëriñ, du ma sëriñ nag.
Vraiment di ko avertir.
Du ma sëriñ, du ma malaaka. Mais man nit da nga koy nit bu solee yére jigéen da nga koy avertir ne ko mayu lii ak lii ak lii, parce que dafa rëy, du caaxaan. Waaye man ni nga yëgee kaawam noonu laa ko yëgee. Jàpp nañ ko, jàpp noonu laa ko yëgee sérieusement.
Mais yàgg nga ko araftu pourtant.
Mais c'est normal, mais waa mais c'est normal ma yàgg ko wax defal lii ak lii. C'est normal parce que nit koy àndal da nga koy wax lii ak lii ak lii, parce que àddina jëmul kër, àddina du tey, àdduna dafa doy waar, àdduna dafa yéeme. Moo tax tey may avertir, du ma mag la avertir, man ñëpp la avertir, maytu leen lii, bàyyi leen lii, def leen lii, maytu leen lii, parce que looloo nekkoon sama liggéey, looloo nekkoon sama opté. Xam nga coow boo amee ci ab réew, coow boo xam ne fi nga ko fekk, ba nga juddoo fi nga ko fi nga màggee fi nga, da nga naan tekk toog xool coow fi muy mujjee. Waaye man daal sama li ma wax daal mooy lan, lu bon baaxul, lu bon baaxul ci dara ci àddina. Yal na nu Yàlla suturaal, di ñaanal mboolem jullit nag, képp kuy def lu bon yal na la Yàlla soppi. Nit ki nag mënoo koo ñaan Yàlla rek, yal na ko Yàlla nekk ci lii mu nekk. Kuy def lu bon ci àddina yal na la Yàlla soppi. Nit da nga koy ñaan, amaana nit da nga koy tëj pour jàngal ko suba, Yàlla nga koy jàngal àddina. Nit da nga koy denculu, Yàlla nga koy jàngal àddina. Nit da nga koy jàngal, Yàlla nga koy changé. Képp ku nekkoon ci lii nga dugg ci lu bon, yal na la Yàlla soppi ci darajaay Seyduna Muhammad. Ay jullit la, ñun ñëpp ay jullit la. Képp ku ci nekkoon ci lu bon, yal na la Yàlla gindi, yal na la Yàlla soppi ci weeru koor bi, muy weeru Ramadan, muy weer boo xam ne weeru ngëneel la. Yal na la Yàlla soppi ci darajaay Seyduna Muhammad. Képp ku ci nekkoon, yal na la Yàlla soppi.
Ban sentiment nga am? Xam naa ni kaso yéene woo ko sax ku dul Ouzin.
Yéene ma ko sax xar, yéene ma ko sax xar mu ci xar.
Métit bi, métit bi.
Xaw ma métit bi, musuma faa dem, musuma faa dugg, te yal na ma ci Yàlla musal, yal na ma ci Yàlla dimbale. Métit bi xaw ma ci dara, musuma am xarit bu fa dugg, musuma xarit bu man daal li may wax, yéene ma ko sax xar, yéene ma ko nit, yéene ma ko sax xar mu jigéen. Képp ku ci nekkoon laa wax ngay dal bon, yal na la Yàlla soppi, yal na la Yàlla gindi ci darajaay Seydina Muhammad. Jullit laa te nit day ñaan moromu jullitam, waaw.
Beneen point bu ñu bës fas yéene.